أنت مشكاة الهداية، أنت نبراس الوصول.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaanu njéggal. Mbokk yi, daa am tomb bu ñu bokk di ko nafar, ñu nafarandoo ko ñun ñépp. Te am na mbokk mu jiitu woon joxoñ amuk solo njoboot. Te buñ ko waxee ñu ne sëy, te gis nañ islaam nim ko amalee solo, ndaxte njoboot bi ca lay tàmbalee. Ñu ne ñun nag dañ ciy jëriñoo ci gëm bi ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nafar bi ñuy nafar ak dundam, nu ñuy def ba jëriñoo wàll boobu, ndaxte wàll la boo xam ne sariya joxoñ na ci ay mbir, ay mbir xew na ci, te lépp luy sabab ba muy ñun ñu mun ciy jàngee. Xëy na tomb bu tuuti rek lañ ciy joxoñ, ndaxte ab mottali la, ndaxte ñu ngi ko tuddee woon idaaratul mashakil, mooy jafe-jafe yi. Ku ne xam na jafe-jafe sëy ci wàll yépp. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax muccoon na ci? Déedéet. Nu mu ko géré woon? Ndax xeex na? Ndax xaste na? Ndax woon ak wëllu? Te yooyu yépp nga gis ne islam daganal na ko. Islam daganal na jafe-jafe ci sëy bu ñëwee, naka la ñuy def. Daganal na waar, yedd, yaa xam be kañ. Daganal na gàddaay, ñu limité ko, warul romb 3, 4 mois. Daganal na tàngal yaram, jubluwaay bi di jubbanti. Lii nag léegi mu soog laa wax ne nag léegi génn romb na leen. Léegi nag romb na leen. Bu leen rombee nag, ñeneen war nañu ci yëg léegi. Loolu yépp ngir fexe jafe-jafe yooyu. Waaye ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam application yooyu yépp jaar na ci déet? Te ñu xam ne ñun am na foo xam ne wuute nañ fa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lii nga xam ne mooy sëy, ci ñaari anam. Benn bi mooy tënkuñu ko, moom may nañu ko mu jël lu ëpp ñeent, moom tënkuñu ko. May nañu ko nit may ko boppam, mais ñun ñaar yooyu ñun bokkuñu ci, bokkuñu ci yooyu. Beneen bi nga xam ne bokkuñu ci mooy ñun dañu tënk ci ay, dinañ ci ñëw, moom tënkuñ ko ci, ndaxte turji man tashaau minhunna wa tuwi ilayka man tashaa. Moom tënkuñu ko ci kii mooy aaye, nii lay aaye la. Moom dañ koo bàyyi boyal ko, ku ko neex mooy aaye, ndax wéyale na loola, parce que luñ ko ko may la. Loolu yëpp ab jàngat la yoo xam ne buñ ko seetee rek dinañ ci mun a jëriñoo yu yaatu, gannaaw ba ñu wonee yi nga xam ne ñun amuñu sañ-sañ boobu, te jàngale bi wone na ko, leeral na ko. Waaye ñu tàmbalee rek bola jafe-jafe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Wax nañu ne xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahlihi. Kon xayriya bi delloo na ko ci ki la Yàlla booleel. Mu ne ki gën a baax ci yéen mooy ki gën ci njobootam, te buñ nee njoboot soxnaa ci jiitu. Mu ne man de maa leen gën a baax ci sama njoboot. Kon benn jéego bi ñuy njëkk a seqi li idaaratil mashakil mooy yow ki ñu dénk kër gi, sa xayriya na leer ñu xam ko. Sa xayriya, sa mbaax, sa muñ, sa tabe, sa woyof, sa lewet, na ko sa soxna xam, fekk dara xewagul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la dal di saxal, ndax da koo saxal rek bàyyi ko noonu? Déedéet, da koo saxal ba pare appliqué ko. Am na lu ci mbokk mi joxoñ démb, mooy liggéey ci biir kër, te muy kilifa, liggéey ci biir kër ak yeneen yoo xam ne day wone loola. Bokk na ca bu tabaski doon am, furs yi dañ doon def démonstration, mooy xumbel yoo xam ne dañ ciy wone nu ñuy xeexee ci jaasi, ñu koy dal di seetaan. Société bi nag nekkuloon jaxasoo góor ak jigéen. Aïcha radiallahu anha da ko doon bëgg a seetaan, mais min wara il hijab. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy tunxom, moo koy yëkkati mu xool loolu. Kon xayriya bi ñuy wax, gis nga ni mu ko appliqué. Kan ci ñun moo waaj, moo pare tollu si ne sa soxna bëgg naa xool dara, munu koo xool, nga tunxum ko? Kan ci ñun moo toll ci anam boobu? Te nga xool daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yëkkati soxnaam mu mën a xool. Léeg-léeg Aïcha radiallahu anha dina wax ne léeg-léeg du ma doyal, waaye safaqa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma wone ne baax na, doy na. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk mi joxoñoon na ko, mooy xam tabia, seetlu, xam jikko nit ki, xam taxawaayu nit ki, xam ban jafe-jafe la am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu da ko doon appliqué. Foofu nag dinañ fa joxoñ benn tomb boo xam ne ñu bari sàgganee nañu ko, te tas na ay sëy yu baree bari. Ñu bari nag dañ koo sàggane, mais tas na ay sëy yu bari. Mooy zamanul haydi wa bidayatul hamli. Dañ koo sàggane nag, minimiser ko. Ñu bari duñ ko, parce que tomb boobu la ñu sàgganee, mooy xam ko, xam jikkoom, xam ay coppeekoom, xam ay anamam. Mooy waxtu bi muy gis mbaax, lu bari ci yaramam day dal di changer, dina ko indil ay jikko yoo xam ne loolu sax vraiment nekkuloon jikkoom, dina ko indil moytu, dina ko indil tayal, dina ko indil seexlu, dina ko indil gàttañlu, jafe-jafe yu bari day indi. Yow xamoo loolu wala programmé woo ko, yooyu ay problème la, ay jafe-jafe la. Réeroo mën na faa ñëw. Tàmbali ëmb ab jafe-jafe la. Wuccu problème am ñoo xam ne bu ñu rosee rek wuccu, ay problème yu kenn xamul. La mu doon bëgg ci lekk dootu ko bëgg, na yaramam meloon melul noonu. Balaa muy stable, boo moytu rek problème dal di am, su fekkee yow xamoo. Ndaxte loo daawul dégg, soo ko déggee, mais da nga war a teey, da nga war a def te an nii lii lu ko waral. Loo daawul gis, boo ko gisee da nga war a. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa jàngale anam boobu ci gis Aïcha radiallahu anha rek mu tayal toog, ni ko ñiñ ko waxee, mel ni ku géey. Mu ne ko: yow de xale nga, waaye maa lay raw. Xale nga waaye maa lay raw. Mu ne ko: yow munoo maa raw, jogal.
Ñun ba ñuy dem Arabie Saoudi, fa ñu àkkee woon, defoon nañ fa jàkka ba léegi dañ ko doon tuddee masjidu saq. Ba ñuy def tawsiya bi la ñu ko toj. Mooy ñoom ba ñuy course fa ñu yemi woon. Kan mooy course? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo kan ak soxnaam. Lu waral course bi? Parce que seetlu na ne dafa tayal, foog mu won ko ne li yow li nga doon xale yëpp, man li may doon mag yëpp, maa la gën a sawar te maa lay raw. Kon loolu daa am lu mu seetlu, daa am lu mu yëg, loolu mu bëgg koo dàq. Loolu dal di sori te jafe-jafe amagul, problème amagul. Kon loolu nit ki da ciy war a jàngee, bàyyi ci xel. Gannaaw ba nga gënee di muñ, di jéggale, di jéllale, di sàng sutura, tabe. Loolu la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam won ci njobootam ba mu ne ki gën noonu lay dal di mel. Beneen bi mooy asl ci sharia mooy atta at dud, mooy am soxna yu bari. Te boo nee soxna yu bari, ñun li ñu jàpp mooy problème yu bari, mais asl bi mooy soxna yu bari. Benn soxna xalal la, benn soxna problème la. Yow da nga am problème moo tax nga am benn soxna, mais soo amul problème doo ko xam, doo ko am. Ndaxte lan la? Daa am loo ragal. Wa in xiftum, yow da nga tuumal sa bopp, ah man kat wor, lor nit, def nangam, loolu moom duma ko def mukk, te wóoluwuma sama bopp. Kon nag wa in xiftum fa waahida. Kon loolu du asl bi. Asl bi mooy bokkandoo. Kon loolu la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woon, appliqué ko ak soxnaam ya. Ndax loolu taxoon na mu mucc ci problème yi? Déedéet, muccul ci problème yi. Ndax la ñu junjoon léegi, ndaxte ay soxna daje na, mu dajale leen, ñu war a bokk dund bi. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ñu maandu, te ñu ne ko bu la neexee doo ko def, ndaxte turji man tasha. Bu la neexee sa soxna yii ñu ngi fi, bu la neexee nga xool ñii nga ne leen dootu leen aaye. Wa tuwi ilayka man tasha. Bu la neexee nga xool nga ne kii mooy aaye, jeex na, bekkañ ba heure bu la soob. Mu ne ki nga bàyyi woon, wa man ibtaxayta mimman azalta, ki nga bàyyi woon ber ko fële, nga ne yow toog, toogal, xaarandil, nekkagum foofu, ak ki nga jëloon, mu ne bu la neexee nga changé, nga jëlaat keneen. Ñoom ñëpp ñu ngi ci kër gi, waaye ay bi yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow loolu dañ la koo may, dañ laa boyal. Ndax ñun noonu la? Déedéet, ndaxte borom bi subhanahu wa taala mu ne loolu bu ko def de, bu fi ber kenn nga bàyyi ko kal mu allaqa, il faut nga maandu. Ndax wax na ne nii ngay aayee? Déedéet, charia def lay bàyyi. Benn fan ngay def, ñaari fan ngay def, ñetti fan ngay def, semaine ngay def, kooku ci seen diggante la, yéen a xam. Mais dañuy joxoñ rek problème yi. Problème yi booy tukki, foofu problème la. Boo ñibbisee foo jëm, kooku boo ko réglé wul sa kër problème la. Ay soxna nga yore, yaa ngi tukki, masalan ñaari fan nga doon aaye, kii aaye nga benn fan, tukki ñëw na, tukki nga, yaa xam yóbbaale nga, yaa xam yóbbaale woo, boo ñëwee nooy def? Mais loolu yow yaa koy régler sa kër. Charia moom maandu rek la wax, boo ko réglé wu rek problème lay doon, ndaxte ay jafe-jafe lay dal di indi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam won ñu sunna àndandoo, mu ne nit buy tukki day ànd ak soxnaam. Soxna yu bari nga def, nooy tukkee? Mu jàngal ñu qur'a. Loolu yëpp di idaratul masakil, parce que ay problème naka la koy tànn, loolu problème la. Wala bu ma àndee kii tey, ànd ak kii beneen yoon, mais kii yoonam ñëw na, nekkul en l'aise, ndax mën naa dem.
Kii ëmb bu diis la yore, ndax mën naa dem? Kii liir bu ndaw la yore, ndax mën naa dem? Kii mu ngi ci période mbaax, ndax mën naa dem? Xam nga gàllankoor yi dafa bari. Nooy tànnee? Yonentu sallallahu alayhi wasallam ne qur'a, damay tukki, nañu tegandoo bant, ku Yàlla tànn rek mooy ànd ak man. Problème jeex na, ndaxte normalement amatul wax, amatul beneen anam. Kii bu fekkee ne fooy tukki bantam mooy génn, mais Yàlla ko tànn, kooku amul problème. Yow borom kër gi jullit nga, gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàngale nga siiraam, xam nga ko. Yow soxna si noonu la, kon ban jafe-jafe moo am? Kon foofu gis nga problème du am. Beneen problème bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon aaye day nuyu njobootam yépp, mujjee fa muy aaye, nuyu njaboot gi, mujjee fa muy aaye. Nuyu njaboot googu, borom bi subhanahu wa taala leeralal nu ci ay anam, mooy du waxtaanee keneen ci keneen. Loolu benn problème la boo xam ne kër tas na ci yu baree bari. Bépp góor bu mëne combat boobu ba gañe ko, say problème du bari. Ay soxna nga yore, convaincre nga ngeen ñoom ñépp, doo nangu mukk waxtaan ak kenn ci problème mu keneen. Bul ubbi buntu boobu, bu ko sax café, boo ko ubbee rek problème ñëw na, ndaxte foog nga wax, foog nga déglu, foog ko problème am. Buntu boobu moom tëjal rek, problème mu keneen non, wax ma leneen. Ba ñu xamee la ko mu nekk sa jikko, jeex na. Gis nga buñ la ko xameewul, problème bu am loo mën a def, dañ lay wax ne dañ lay def loo, dañ lay def loo. Mais gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam buntu boobu amul. Mais lan la soxna yi wax? Ñu ne ñun seetlu nañ ne borom bi subhanahu wa taala da lay topp ci sa bànneex. Waaw, da lay topp ci sa bànneex, parce que turji man tasha wa tuwi man tasha, te ku la may boppam boo nee nangu na, sëy ba fasu na. Kon muccul ci anam yooyu, donte yooyu yëpp amul fuñ koy jamee, parce que loolu bu amoon rek dañuy wax ne yow li nga wax diwul moo lay wax loo, diw moo lay def loo, mais loolu amul. Ak taxawaayam bu dëgër ci jàngal ñu mooy bu tuddee tagg rek kenn ca ñoom mu tudd keneen, mooy ka dundul, ki dundul. Bu toogee tagg wax rek Xadija, ba li muy tudd Xadija bari ba mu xaw a déranger Aïcha radiallahu anha. Yow moom gis naa ne yow moom Xadija rek, mais Aïcha mu ngi fi, Hafsa mu ngi fi, Safiya mu ngi fi, Sawda mu ngi fi, mais tuddul kenn ci ñi bokk mbir mi di dundandoo. Mais ka nga xam ne faatu na, dem na, mbiram woyof na, tudd na ay position ak ay taxawaayam ak ay mbaaxam ak ay njekkam. Loolu it nit ki di ci bàyyi xel lool ci jàngale bii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoñ na ko pour idaara mbir mi. Daw jafe-jafe, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon def, daw jafe-jafe ba borom bi subhanahu wa taala mu ne ni nga dawee du nii, parce que problème am na, am na wax ju jóg, am na ay jafe-jafe. Ni ma waxee daa am fu muy jaar, buy aye. Xam ngeen jigéen am na mbir yu xew, moom bu fa jaaree kooku ku nekk rek day soxla anam yi ni nga xam ne noonu lay mel. Moom daa bëgg lem, ñu jox ko lem mu naan, mu jàll feneen ñu ne am na luy xesewu. Ah, mais problème la, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a bañ. Mais fii dara xesewu fi, man lem rek laa naan. Mu bugg a indi problème, mu ne banaa ko. Yàlla ne ko déedéet, banaa ko boobu lan yaa tura moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax loolu. Daw coow, daw ay jafe-jafe, daw ay problème.
Bu dee mbir mi noonu la, baax na. Mu ne ko noonu, jaar bi ngay jaar lu dagan la, am nga ci sañ-sañ. Lekk bi nga fay lekk, am nga ci sañ-sañ. Kon lima tuharrimu ma ahalla allahu laka tabtaxi mardata azwaji? Waaye nag wallahu gafur rahim. Lu tax? Non, non. Mais ba aaya ba wàccee, mais jigéen ñi dégg nañu ko, xam nañu situation nangam ak nangam la. Am na ñu nekk seen kër, mais xelaatuñu, ñemewuñu dugg ci néeg ku aayewu, xelaatuñu ko. Mais pourquoi? Allahu alam. Man damay nelew ci néeg ku aayewu. Man ana maa indi hazi muskila abadan. Damay fàtte, duma xam. Damay ñëw summi sama mbubb, tëdd toog, ñu ne ma du fii. Mais am na koo xam ne bu ko defee kër gi tas. Loolu nañ ci bàyyi xel de. Yooyu ay mbir yu ndaw la yoo xam ne nit ki da ciy bàyyi xel. Yow nag yaa koy jox sa bopp. Jox bi nga koy jox sa bopp nag, jubal rek, jaar ci yoon wi. Bul nangoo waxtaanee keneen fu keneen nekkul, bu ko nangu. Bul tagg keneen ci kanamu keneen, bu ko nangu. Déedéet. Loolu boo ko defee rek, yoon la woo xam ne jànge nga ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mucc nga ci lépp lu ñuy tuddee jëw. Amul benn problème. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ni ñu junjee daw mbir mooy al iraad an asiya, mooy du loo gis wax, du loo dégg àddu ca, du ku wax nga intervenir la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne du noonu, ndaxte wax commencé na ngunu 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 ngunu, wax nañu, ay aaya wàcc nañu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam réglé na mbir mi ci ay kàddu. Kàddu yooyu mooy yan? Yàlla leeralu ko, sunna leeralu ko. Waaye mu ne arrafa baadahu wa arada an baad. Mu ne wax na ci tuuti, mais leneen li mu noppi ci, mel ni yëgu ko, mel ni déggu ko, te Yàlla wax na ko, la mu ca jot a leeral, mais song nañu ko. Man anbaaka hada? Yow lii ngay wax ni, kan moo la ko wax? Kan moo la ko wax? Ndax munoo taxu ne Aïcha moo ma ko wax, wala Hafsa moo ma ko wax, wala Sawda moo ma ko wax, wala nangam nangam. Déedéet. Kan moo ko ko wax? Al alimul xabir. Mu ne borom bi subhanahu wa taala moo ma ko wax. Loolu moo xew. Léegi nag lan moytu leen. Te ñu nekkoon ci jamono joo xam ne nekkul jamono ju yomb, ndaxte gis nga saxaaba yi, bu leen Yàlla taggee rek na nga xam ne laa ilaha illallah, jafe na. Boo xelaatee aaya wàcc, boo jëfee aaya wàcc, ndaxte yii yëpp ci biir kër gi la. Mais Alquran dal dina ci àddu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na taxawaay boo xam ne taxawaay boobu la ko fajee. Mu dal di jaar ci yoon wi, ci muñ ak lewet ak sàng sutura ak tabe. Beneen bi mooy maîtriser sa bopp ci tolluwaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko. Am na ñu ko ziyaara si ci kër Aïcha radiallahu anha, mbaa ñu ne ci néegam. Xëj na la ñu doon waajal xaw a tardé, am ci keneen ci soxnaam yi ku waajal dara, jox ko ki koy liggéeyal, na ko yóbbul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que daa am ay gan. Kooku jël ndab li ñëw ba ci kër gi, Aïcha gis ndab li, dóor loxo waa ji, ndab li daanu toj, ñam ba tuuru. Loolu lan moo ko indi? Xiira, ab fiiraange, fiiraange ci bëgg a def yiw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ay gan, dañ leen ay war a teral, donc keneen jiitu na ma ci, te fii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam féete, kon loolu duma ko nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi nii, gan yaa ngi nii, toj nañu ndab li, ñam bi tuuru na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw dajale ndab li, di jël ñam bi di ci def.
Attaam bi taam wal qasatu bil qasa, attaam bi taam wal qasa bil qasa. Ñu ne ah, lii de moom li koy fay mooy ñam rek, beneen ñam rek ak beneen ndab. Waaye ba mu koy dajale nag, xool ñi ko seet si, mu ne ko xaarat ummukum, xaarat ummukum, attaamu bi taam wal qasatu bil qasa. Ah, seen yaay fiir na de, waaye nag ñam ñam a koy fay, ndab ndab a koy fay. Kon Aïcha, waajalal beneen ñam, def ko ci beneen ndab, delloo njekk bi ki nga xam ne moo ko defoon. Waaw, kan ci ñun mooy fekkee position boobu? Yow ban position nga doon jël? Ndax da nga am dabtu nafs, jàpp ne ah, kii de jigéen la, dafa fiir rek, te fiiraange gi mu fiir it bëggul ku ko jiitu ci yiw. Xoolal rek tafaul bi, amul benn suu zan, suu zan amu ci. Kii dafa soxor, kii dafa iñaan, kii dafa la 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 la. Xëj na kii bëggul ku ko jiitu ci yiw, kii njëkk naa indi ndab li te mu jàpp ne vraiment kon toj na ndab la, ñam ba tuuru na, kon yonent bi buub na ko, ne na seen yaay fiir na, seen yaay day fiir na. Kon nag seen yaay dina waajal beneen ñam, waaye dina ko def ci beneen ndab bu tojul, ñu delloo ko ki indi woon ak ñamam. Yonent bi jógul foofu yuuxu ko, lii bu ko defatee gan yaa ngi fekk nangam, waxul kale bul indeeti. La c'est très normal, bu amaatee man ngaa indi, waaye bu defaatee nii la. Kon yooyu yëpp nit ki da ci war a bàyyi xel ci siira, ndaxte loolu yëpp ñun ñoo tax. Boo gisee jikko yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te xoolal liñ ko wax rek, moom bu ko neexoon mais Aïcha yow lii ngay wax, waaw toogal foofu, ki indi woon ñam bi anam kaay, ndax dina ci am dara? Du ci am dara, amul benn problème. Kon yooyu ñun ñoo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lewet boobu, jàngale boobu, muñ boobu. Bu fekkee ne yow xam nga loolu, ki nga indi xam na loolu, ban jafe-jafe dina am ga, mais ngir ñu gérer ko, du leen romb yéen ñaar, du leen dépassé leen pour na kii ñëw na kee wax na kii wax laa laa laa, loolu nañ ko daw, nañ ko dal di sori. Kon ñu ngi wax ne waxtu question yi ñëw na, kon ñu yem ci loolu, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yal na ci dal def barke, te mu baaxee ñu ñu jikkoo ko, te mu dëppale ñu ak ñi ñu Yàlla booleel. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ku am soxna yu bari, amul jàmm ci këram te mënu leen a wucc, moom dafa wax ne lan mooy atte bi. Ñun nag daf ñuy wax ne lan mooy solution bi, parce que atte bi moom dafa amul ab atte. Solution boobu mooy lan? Bokk na ca mu seetlu boppam, mu seetlu boppam njuumte bi fan la, ndax njuumte bi ca tànnin bala walla njuumte bi ci doxalin bi la. Ñaareel bi, li ko xañ jàmm lan la, ndaxte jàmm bi mun na nekk diggante moom ak ñoom. Léeg-léeg foofu am jàmm, mais seen diggante ñoom, ñoom munuñu am jàmm seen diggante parce que munuñu déggoo. Te ñoom bu ñu amul jàmm, yow ci sa bopp dootoo mun a am jàmm. Kon ñaar yu wuute la. Bu dee yow sa diggante ak kenn ca ñoom jafe-jafe fa la ne, mais nañu xool jafe-jafe boobu lu koy faj ci mesures yi nga xam ne joxoñ nañu ko. Mesures yi ñu wax léegi joxoñ nañu ko, waar ko, gàddaay ko. Ñetteel bi nag kenn ñemeetu ko, tàngal yaram bi tuuti. Yooyu yëpp bu fajul nag mu génn ci biti, hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, ñu waxtaanee mbir mi. Loolu mooy yow sa problème ak kenn ca ñoom. Léegi nag ñoom du yow ak ñoom, mais ñoom la. Ñi nga xam ne mënuñoo déggoo te mënoo caa bàyyi kenn, nga teqale leen, nga xool noo leen di teqalee. Kii bu dëkkee fii, kii dëkk fële, xëj na jafe-jafe bi dina xaw a wàññeeku. Allahu alam.
Léegi booy tukki, jàpp nga ne kii gën a ndaw mooy dem. Mën naa ne ci anam moom moo mën a dem. Bu dee loolu moom amul problème, moom moo mën a dem. Ndaxte am na koo xam ne boo ko buggee yóbbu moom dafa ne man munuma. Koo xam ne dafa mage, toll ci benn tolluwaay, kooku munul jafe-jafe voyage. Koo xam ne dafa ëmb, munul jafe-jafe voyage. Koo xam ne dafa wéradi, munul jafe-jafe voyage. Koo xam ne bëggul, munul jafe-jafe voyage. Loolu yépp bu fekkee am na, mais ki gën a ndawe yooyu yépp dara amu ca, ah, booy dem yóbbu kooku, kooku amul benn problème. Su fekkee ne nag du loolu, man kii rek laa bëgg a àndal, ah, loolu moom day wàcc manhaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi da ngay def qur'a, ku génn rek nga xam ne kooku la Yàlla tànnal. Allahu alam. Rek moom te gañee guñu ko mooy taqdis. Taqdis moo ñu dugg. Ñun bu ñu nee nit kii imaam la, kii jàngalekat la, kii sëriñ la, kii wootekat nga, égal malaaka. Égal malaaka. Tey ndax man ñeme naa sol blouson, sama soxna sol blouson, ñu daw jëm géej? Ñemewuñu ko. Te lu war a nekk la nag, te dafa war a ne sax, parce que bu ngeen fa demoon dina am yu bari yu fay xew ngeen changé ko. Am na bari ñu bari ñu foogoon leneen dootuñ ko foog. Am na ñu bari ñu bëggoon leneen léegi dañuy far def ko. Loolu noonu la amee ci islam, mais ñun problème boobu mooy suñu muskila, mooy taqdis. La hawla wala quwwata illa billah. Naam.
Kon pour tontu ci question bu njëkk bi, moo lan la ñuy def ba baare ñooñu nga xam ne dañooy yoxoo su dugg ci kër yi te duñ tàggoo borom kër, mooy télévision, réseaux sociaux yeeg yu mel noonu, mooy at tarbiyal imaniya, mooy yar sa njaboot ci diine ba nga xam ne ñoom ñooy dawal seen bopp lu bon. Loolu dong mooy solution. Yar leen ba ñoom ci seen bopp ñu bañ lu bon, nga xam ne saa yu ubbee télé gis fa loo xam ne yow buggoo ko, Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, ñu daldi ko tëj. Loolu nag pratique bi, wax bi baax na ci, mais pratique bi am na ci solo. Yaa ngi toog sa kër, ubbi sa télé, nga gis ci lu bon, mu génn ci, ne leen tëj leen ko. Xale yu ndaw yi bu ñuy gis chaque fois loolu ñëw nga tëj, boo fa nekkul bu ñëwaatee dañuy tëj. Ndax xale li mooy jàngee ci 6 ans yi mooy nekk ci kër nekkul lu tuuti. Gis nga xale bu yaru ci këru olof ba mu am 6 ans dafay làkk olof correctement. Xale bu jàng français wala arabe te du làkkam 6 ans, bu taxawee de làkk boobu mu jàng, moo xam français gannaaw bu mu ci jàngee 6 at wala arabe, kii taxaw de làkk olof bi wala pël bi nga xam ne moom laa nekk ci kër gi, da nga fekk ne kii ni mooy làkkee làkk bi moo gën a correct la. Kon nga xam ne kii li mu jàng moo ëpp li kale jàng. Làkk bi nag mooy li feeñ. Làkk duñ ko nàmp, dañ koy déglu ci mag ñi, roy ko. Moo tax nit bu juddoo manul, du dégg, mu tëx, dafay muuma, déggul dara. Moo tax son bi dana génn mais xamul benn mot. Li mooy jëlee làkk bi noonu lay jëlee jikko yi. Kon yow boroom kër gi nekk ci exemple, bu ñu ubbee sa télé nga gis ci lu baax, ne leen tëj leen. Nga def ko at, da nga gis bu ñu ko ubbee, même boo fa nekkul, xale yi ne dinañ wax ne tëj leen. Buñ ko xamalee seen bopp, xamal ne buñ ubbee téléphone gis ko danañ ko tëj, buñ ubbee internet gis ko danañ ko tëj. Loolu dong moom mooy solution bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallahu fiik. Waaw, mu ne kii bu toggee lu neex nga apprécier, kii bu toggee lu naqari nga noppi, ndax bokk na ci adaala. Waaw waaw. Ah, ku def lu baax moom dañuy apprécier, mais fan nga ko apprécier? Foofu nag ni nga ko apprécier la ñuy xool, ndax ba ngay lekk lu naqari li nga apprécier, bu dee noonu déedéet, nekkatul maandu. Mais bu dee loolu lu neex lañu togg ba nga toogee di ko lekk, foofu nga apprécier, waaw, Mun naa dugg ci maandu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne buñ la toggalee loo bëggul, bu ko lekk, noppi. Mais laatu ayiri taam, bul dal di sikkal ñam wala leneen. Déedéet, mos nga, bëgguloo, noppil. Li tax bëggoo xorom la, noppil. Kaani la, noppil. Yaa xam bëgguloo daal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la noppil. Mais toggal nañ la li nga bëgg na, nga gis ne macha allah jaar na fi mu war a jaar. Ah, mais boo nee macha allah lii moom neex na, jaar na yoon, mais kooku maandu la, parce que yaa ngi apprécier. Allahu alam. Jazakumullahu xayran. Maandu ak yemale. Maandu mooy jox nit ki àqam, jox nit ki àqam dana fekk maandu nga. Ñaari baat la yoo xam ne wuute na, mais mën naa bokk li muy firi. Ndaxte yemale bi nga xam ne ñu ngi koy wax mooy ci àq yi, nekkul yemale ci quantité bi, yemale ci léegi, non non, yemale leen ci àq yi. Kii lii mooy àqam, mais danga ko koy jox. Kii lii mooy àqam, bu ko ko xañ. Yemale leen ci àq yi. Ndaxte boo leen doon jëndal dàll, mais doo yemale. Ku nekk numéro ngay wër, nga jëndal ko numéro boobu. Mais yemale bi fan la? Mais valeur bi. Bul jëndal kii dàll boo xam ne dem nga jënd ko 12 000 francs, nga jaar fee ci mbedd bi jël benn dàll boo xam ne 1000 francs. Mais du noonu. Mais loolu boo ko doon defit, mais na am anam boo xam ne loolu mooy sabab bi. Kii dàllu 12 000 francs bi nga ko jëndal mooy dàll boo xam ne macha allah beneen dàll la. Kii soxla bi mu soxla tey mooy dàll 1000 francs bi nga xam ne moom lay duggee toilette. Loolu boo ko defee, yooyu yëpp day duggaat ci biir maandu, day duggaat ci biir yemale. Dépense masalan, ak xam nga koy dal di jox, parce que ñu yemul njaboot mënuñu yem ab dépense. Kon maandoog yemaleeg loolu yëpp mooy àq yi. Li nga xam ne mooy àqam, jox ko ko. Kii boo ko xañee àqam, yemale woo. Boo yemalewul nag, lan la ñuy wax? Dañu ne maandu woo. Waaw, li nga wax looloo am. Ñoom li ñu gis yépp mooy góor bi. Xam nga ñun dañu waxoon idaratul mashakil, liñ ci jubloon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax tomb yi yépp ñu jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom jafe-jafe ya mu doon am, naka la ko doon fajee? Naka noonu jigéen noonu nañu amee ay anam yoo xam ne ñoom itam noonu lañ ko war a fajee jafe-jafe yi nga xam ne ñoom itam ñu ngi koy am, ban taxawaay la ñu waroon a taxaw ba faj ko ci seen borom kër yi. Loolu itam noonu la war a mel. Mais côté boobu buñ fa demoon, mun nañu ci gis ay anam, mais léeg-léeg day xaw a jafe, ndaxte li war keneen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day xaw a mel ni ab warteef boo xam ne ab ibaada lay dal di doon. Mais ni nga ko waxee, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee yow booy wut soxna, mais noonu la waxee soxna si buñ koy wut, moom buñ koy wut, iza jaaka man tardawna diinahu wa xuluqa. Mais loolu la ñuy wax soxna si, seetal koo xam ne vraiment gërëm nañu diineem, gërëm nañu jikkoom. Yow lan lañ la wax? Fazfar bi zaati diin, xoolal borom diine. Borom diine gërëm nañ diineem, gërëm nañu jikkoom. Kon waxtu wi ak wàll gi moo tax beneen côté bi feeñul. Jazakallahu xayran. Fahjuruhunna fil madaaji, il faut ñuy préciser. Mu ne nanga ko gàddaay, mais foo koy gàddaay? Ci lal bi. Waa kër gi du ñu yëg ne kii gàddaay nañ ko. Nanga ko gàddaay fan? Ci lal bi. Mos naa def conférence dal di wax loolu. Benn soxna mu ne waaye bu ko gàddaay ci lal bi mu seeti keneen. Ma ne ko man jullit laay waxal di. Gis nga, bu ko gàddaay mu seeti keneen. Ma ne ko jullit laay waxal, man jullit du seeti keneen. Gis nga, fil madaaji.
Su amee benn soxna rek, fan la bu ko gàddaayee?
Ah, mu gàddaay rek. Léegi du ko xañ benn àqam, du wàññi dépassam, du ko yiixal, du lëndëmal kanam, du ñagasal dara. Waa kër gi duñu xam mukk li xew. Waaye nag bu ñu delloo bunt bi rek mu wone gannaaw. Kii nag mbokk mi am na lu mu joxoñ, mu ne bu fekkee nag moom kooku kenn benn boobu la am, kon yow arrangé wu la, bul gàddaay, amul problème di.
Amul problème. Ndax am na app? Waaw, dañ koo jox app ila, mooy ku gëñoon ne dootul sëy ak soxnaam arbaata ashhur, 4 weer la. Imma nga fase, imma nga def nga dellu si. Kon foofu lañ ko dal di tënk ci xijir boobu, ak xijir boobu it noonu lañ koy amee. Allahu alam. Jeex na wala am na beneen? Ah waaw, ku jóge voyage, xam nga loolu joxoñ naa ko ci biir waxtaan bi. Loolu ay problème la. Moom nu mu organiser, xam nga ay moom dañ laa ne maandul rek yemaleel, mais noo koy organiser? Am na ñoo xam ne fa ñu jóge duñ fa dellu si, lu dul mu nekk benn bés boo xam ne fanaanuñu. Moom daal fa mu tàggatoo, bu ñëwee feneen lay dal di dem.
Yaakaar naa gën nañu gën a gis ne diine ji mën nañu dimbale ci lu bëree bëri ci jafe-jafe yi am ci biir kër yi. Comme ñi ko waxee woon te kii juñ la lu mel noonu, ñaare nit ñi bu ñuy dugg ci sëy dana fekk amul imagination bu ñu am ni ñooy gérer kër, te kër bu amee rek jafe-jafe am. Kon xam nañ ne séminaire yoo xam ne uniquement pour jafe-jafe sëy yi, ni ko solution bi ci l'islam joxe, te comme ni ko Rais waxee, ah commencé na am Dakar, yaatu na peut-être ci si région yi fii la bareegul, mais Dakar moom ñu ngi ci. Waaw, am na lu, voilà, am na sax ñoo xam ne dañooy fay ñu defal leen séminaire formation sur ni ñooy gérer crise su kër ci l'islam, te mu nekk lu am solo. Ñun waa Louga mën nañoo seet ni ñu koy organiser, même bu ñu fayul, mais ñu fexee def ci ay séminaire, parce que lu am solo la, lu bari lay régler ci biir kër yi. Waaw, dafa am solo lool. Waaw, incha allah dina bokk ci yeneen nasaar yi ñooy amal fii bu soobee Yàlla.
Daarul Istiqaama da koy préparé.
Voilà, Daarul Istiqaama te voilà. Waaw, ñoom, voilà, pour ngeen xam ne te nit ñi dana leen jaral ñu fay. Boo gisee mu jaral leen ñu fay, xam nga ne am na luñ ci gis, am na luñ ci gis. L'islam lu bari la mën a régler ci biir kër yi, lu bari. Waaw, jafe-jafe yu bari côté bi ak yeneen côté yëpp. Waaw, kon jazakumullahu xayran.